Commencé ko rek ak Nit Dof, Baye Assane ak Falla Fleur. Nee nañu daal suba incha Allah la ñu war a taxaw ca tribunal, ñu càmbar seen mbir. Nit Dof ab live la doon def ginnaaw bi mu amee lu ko naqari, doon wax ba sax Nit Dof mën naa am boppam la doon saaga ci ni boo dégloo kii bi. Keneen ki ci des nag moom biir tribunal la nekkoon ci procès Ousmane Sonko bu mujj bi, doon joxe ay xabaar ak ay affaires yi mu gaawoon lool ba ñu baree bari sax nee nañ ña nga doon xamee la xew biir tribunal à cause de ndaw soosu, mooy jamono bi ñu tëjee internet bi. Moom it daal mi ngi ci kaso bi, suba incha Allah dana taxaw.
Waaw, am nañ si yaakaar. Yaakaar naa ne ñoom Diop Taïf ak ñoom Mame Pathé ak mboolem ñooñu ñëpp, ragal naa suba la ñuy taxaw, su ma juumut, bu dul subaa du ko génn. Te ragal naa ne ñoom ñëpp buñ taxawee dinañ leen bàyyi, ndax si loi ñoom li ñuy wax. Am na si ñoo am na xam buñ la jàppee, am na fu ñu lay yóbbu foo xamante ni boo fa amee 6 mois, boo taxawee dañ lay bàyyi nga dem ñibbi. Am na si, Am na si, waaw, am na si xam ne buñ la jàppee fu ñu la fa yóbbu.
Six mois. Mais Nit Dof am na 6 mois.
Waaw, moo tax ma xam ne buñ taxawee dañ koy bàyyi, ndax ne loolu la loi bi wax.
Ok.
Dafa am tey jii buñ la jàppee, am na foo xam ne fa lañ lay yóbbu, buñ la àttee mën nañ laa daan, mais am na foo xam ne buñ la fa yóbbu boo taxawee rek dañ naan boo taxawee. Moo tax ramwaa yi di bari si ñoom ak ñoom Mame Pathé keroog bu ñu waree taxaw, ñu ñëw ba egg si am ñuñ fàtte, ñu daal kiyaat leen.
Maam am na 6 mois.
Am na ko kay. Ñoom ñëpp fi mu ne nii buñ taxawee si kàttanu sunu borom, am na yaakaar dañ leen bàyyiwaat ñu delluwaat seenu njaboot.
Ah oui.
Ndax it ñi liñ leen toppee gis nga ko, kii dañ doon gunge Ousmane Sonko, kii dafa xabtal woon di saaga boppam, kii da doon joxe information boo xamante ni nee nañ journaliste la. Am na ñu nekkoon foofa ñoo xam ne ay gendarme lañ, ñu teg leen fa ñuy saytu, buñ ne teg leen téléphone ñu teg. Ku yor sa téléphone di bind, dañuy ñëw ba si yow, ñun la indi génneel téléphone bi nga génne, ñun la supprimer nga supprimer, ñun la génnal si kii bi, génnal saal bi, nga génn saal bi.
Salle
Kooku nag bu fekkee néewuñu ko génn saal bi, mais arrêté nañ ko si bopp ba léegeet, wax dëgg Yàlla xaw naa yàgg. Kon ñu ngi ñaan daal ñu bàyyi leen ñoom ñëpp ñu daal di delluwaat ci seenu njaboot, xam ne société bi dañ leen a soxla. Société bi nag dañ leen a soxla, ñu tëj leen ci kaso bi, yaakaar naa ne njariñ la bëriwul. Njariñ li ko ëpp doole mooy ngeen leen lii bu mu amati.
Waaw.
Corriger leen, wàcc leen ci société bi, waaw, wàcc leen ci société bi ñu liggéey pour réew mi.
Maanaam artu daa war a am daal.
Ndax président Macky Sall li ko tax a jóg mooy réew mi jëm kanam. Ñi ko jëmale kanam nag boo leen tëjee réew mi du jëm kanam, te kon loolu du baaxut ci moom.
D'accord. Jaajëf Alaaji. Suba mu mel ni lañ war a jàkkaarloo daal, ñu càmbar seeni mbir, ñu bari am yaakaar nag daañu leen bàyyi ñu ñibbi.
Assane ak luwaay moom day doy waar léeg-léeg, parce que Assane léeg-léeg moom léeg-léeg day jël luwaay yëpp football fële ne moom dundati luwaa, mbir mi moom ay luwaa rek lay dund mbir mi.
Waaw, daa fàtte loolu.
Day xëyaat rek daal di jëlaat luwaa yi indiwaat ko, mel ni luwaa yi footballoon démb moom indiwaat na ko ngir mu régler problème.
Sukkandikuwaat ci loolu.
Lu waay jëm Sonko, Sonko ay mbirum amul lu waa.
Ah, li yëpp ci mbirum Sonko la rek.
Lii mbirum Sonko la woon.
Wax nga dëgg de.
Mbirum Sonko leen liyee. Yow da nga ne woon lépp lu jëm ci Sonko wala lu laale Sonko loi moom amu fa. Tey nga ñëwaat indiwaat loi yi, man moo tax ma jaaxle di ba ne Assane moom nu mu def ak loi yi baatu moom dafa loi yi moom da koo jàppee balu teg si rek saa yu soxla.
Luwaay yan waat luwaay waaw.
Tey daal indiwaat na loi yi, macha allah.
Waaye loolu la wax de.
Waaw, loolu am na solo. Waa di leen ñaanal sunu borom Yàlla na leen kii ñu génn ak jàmm, delluwaat ci njaboot gi, parce que li nga wax loolu la.
Amiin yaa rabbi, amiin amiin.
Wax dëgg fa Yàlla, kii joxe xibaar ñi daan ànd ak Ousmane Sonko gëm Ousmane projet Nit Dof moom bañ na ko ba wax dëgg fa Yàlla amul kenn koo xam ne saaga na la. Te gis nañ fi nit ñu bari ñoo xam ne ñu ngi saaga nit ñi, jàkkaarlu nit saaga ko, wax ko wax ju kii ba noppi wëlbati ko di dox.
Wallaay wallaay.
Kii nag moom defut ci loolu vraiment, nga gis li nga xam ni moo ko ci fekk bu ba nëga ni. Donc ñu ngi leen di ñaanal ñu daal di génn telluwaat ci njaboot gi. Loolu am na solo. Donc ñu ngi xaar rek ëllëg ak jàmm ba xam yëf yi fu muy mujjee, mais en tout cas daal ñu ngi leen di ñaanal waaw, macha allah.
D'accord.